Leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu. Jërëjëf leen Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Albayaan wa Tabiin, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñam mbégte kontante àndaat ak yéen ci suñu dars tafsiru Qur'anil Karim, di ci sukkandiku ci téere bi di fi Riyaadi Tafsir lil Qur'anil Karim, nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mooy ki ko tafsir. Démb nag ñu ngi doon jàng ay aay yu am solo yoo xam ne dafa jëm ci mbiram jullit ñi ci lu jëmoon ci wàllu xare, muy ñaari xare yooyu nga xam ne xare yu am importance la ci lislaam, bi ci njëkk di xare Badar. Jullit ñi faagaagal ci yéeféer ñi, rey ci ñoom 50, jàpp 70, jàpp ci ñoom 70. Niki noonu Uhud, mu doon xare bu metti boo xam ne doxoon na ci diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Jullit ñi taxawee woon ci 3000, jullit ñi matuñ sax 1000, ndax seen genn wàllu jaysu bi wala seen sulusul jays dañoo ñibbi ànd ak Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Waaye nag suñ Borom ñëw na ak ndimbalam ginnaaw ba nga xamee ni faagaagal nañ leen ba am ci jullit ñi ñu daw. Buur nag di leen dëfal ci loolu, wax leen ni su fekkente ne tey faagaagal nañ leen, fàttaliku leen ni démb yéen a faagaagaloon gaaña. Awalamma asaabatkum musibatun qad asabtum mislayha. Nguur ne leen lu leen mënti jot tey ci musiba ci Uhud fii, mooy ñu rey ci yéen 70, yéen tegoon ngeen musiba bu toll noonu ñaari kemam ci jullit ñi, ci yéeféer ñi keroog ci xare Badar. Loolu nag jàngale bu rëy la. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Mu daawala boobu wala te daawul boobu Yàlla di def, dara taxut mu koy def, munoon naa dimbali ay ñoñam saa su ne ci xare bu ne ñu daan. Waaye nag li yaalama man yattabi rasul mimman yanqaliba ala aqibay, loolu rek moo tax mu doxalee noonu, mooy ngir xam ñi nga xam ne dañuy topp yonantu ci lépp lum digle ak ñi nga xam ne buñ gisatut yonantu dañuy dellu ginnaaw, dellu ci seen kéefër. Ala kulli xaal, ay yiñ daanelee démb, buur di bégle, bégal ñi nga xam ne dañoo daanu ci toolu xare, ne ñoom kat buñ leen jàppee ñuy way dee, waaye ñu ngi dund. Seen ruuxu yi suñ boroom daf koy boolek ay picc yu vert Ñu ànd ak ñoom dem ca aljana di fa dund, Yàlla di leen xéewalal ci wërsëgam googu. Ba sax ñoom dañuy yërëm ñi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci kaw suuf ñuy dund, waaye nag yéene leen ñu shahid ni ñoom, ndax ñu mën a dund xéewal gi nga xam ne ñu ngi koy dund. Loolu la buur di wax ni: wala taxsaban, bul njortu, bu mu njortu, alladina, gaa ñi nga xam ne, qutilu, reyeef na leen, fi sabilillahi, ci yoonab Yàlla, amwaatan, ñuy way dee. Bal, li fi ne, axyaun, way dundu leen, inda rabbihim, fa seen boroom, yurzaquuna, ñu di leen wërsëgal ci meññeefu aljana yi. Waaye nag farixiina, ñuy bég, bima aataahum, ca la leen jox, bima aataahum Allahu, ci li leen Yàlla jox, min fadlihi, ci ngëneelam. Wa yastabsiruuna, ñi ngi bég, billadina, ci li nga xam ne, lam yalxaqu bihim, maanaam ñi ngi bégee ci li nga xam ne lam yalxaqu, joteewuñ, bihim, ci ñoom, min xalfihim, ci seen ginnaaw, ne laa xawfun alayhim, déet ñoom ñuy tiit, wala hum yaxzanuun, wala ñuy jàq. Yastabshiruuna, ñi ngi bég, bi nicmatin, ci xéewal, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneelam, ndax suhadaa yi Yàlla daf leen gi defal ngëneel lu rëy rëy rëy. Wa anna Allaha, naka buur Yàlla, laa yudiicu, du sànk mukk, ajral muminin, yoola woy gëm yi. Suhadaa yi, Yàlla daf leen melale ci Alquran ne deewuñu, ñu ngi dund fa moom. Moo tax shahid bi du saa yu daanoo ci toolu xare rek, suñ boroom ubbil na ko dëkkuwaayam ci aljana, ma nga ci aljana direct. Bu duggee aljana nag, dinañ ko tegal mbaxanam buur ngir terale ko ko, jéggal ko mboolem bakkaaram yi, waaye tamit may ko mu mën a ràmmu 70 nit ci waa këram. Yàlla dina ko may 70 soxna ak ñaar ci xuurul ayni. Bu ko defee nag, ñu bég ci mbégte boobu nga ci xéewal yooyu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala defal na leen ko ci ngëneelam rek. Shahid nag bëri nay façon. Bi ci gën a ràññeeku mooy dee ci toolab xare. Ñaareel bi mooy bokk na ci jigéen joo xam ne dafa génn àdduna ci jamono ji muy imbi lam ëmboon, muy jamono yi wasin. Jigéen joo xam ne dem na ba mage, waaye mu dee ak njànqam, maanaam mësta jote góor, azra la. Ni ki noonu, ki dee ci lakk, ki dee ci lab, ki dee ci ak màbb, maanaam tëddoon ci néeg, néeg bu màbb sa kaw, yu mel noonu. Ni ki noonu, képp ku jàng Suratul Ixlaas ci say jamonoy sukuraat, yow tamit ci shuhadaa yi nga bokk, ak yu baree bari yoo xam ne limuñu ko. Loolu nag di xéewal bu rëy bu Yàlla di jagleel jaam bi. Buur ne: lillazina, allazina, gaa ñi nga xam ne, istajaabu, wuyu woon, wuyu nañ, lillahi, Yàlla, wa rasuli, ak yonentam. Ay yi wax nañ ni mi ngi wàcc ginnaaw Uhud. Mufassiruna yi ñu ci bëri indi nañ ci sababu nuzul bi, waaye dañ cee def mazallatu qadam, maanaam seen ndëggu daf cee tarxiis. Ndax dañoo wax ni aaya bi mi ngi wàcc ci ñoñ Uhud. Ba nga xamee ni def nañ Uhud ba 72 ci saxaaba yi shahid. Ginnaaw loolu, Yàlla mayaat leen kattan, ñu noot yéeféer yi, dàq leen ñu daw. Abu Sufyaan dafa jug taxaw ne: ñii kat ñun ñoo leen mënoon ci xare bi, rey nañ ci ñoom lu bari, gaañ nañ ci ñoom lu bari, kon ana lu tax tey ñu leen di daw? Waaye suba dinañ delluwaat takk xare ak ñoom. Loolu nag Muy waqaatu Uhud. Maanaam Uhud mi ngi amoon bisu samedi. Yónnee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lettre ne ko suñu mawid, suñu rendez-vous suba la ci fii ñuy tuddee Xamraau Asad. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ne dinañ génn dem fa, même bu fekkee man kese maay génn sax, kenn du génn ak man, dinaa teew suba ci bërëb boobu. Saxaaba yi génn ñoom ñëpp, ñii gaañu, ñii seeni tànk dagg, ñii seeni loxo, ñii seen tànk damm, ñii seeni loxo dagg. Ñu génn dem ci Xamra u Asad. Bañ ko defee nag, ba leen xéeféer yi gisee, Yàlla tàbbal ci seen xol ragal, ñu daw. Loolu mooy nettali bi. Léegi nag ba nga xamee ni loolu am na, Yàlla ba mu tàbbalee ak ragal ci xolu Abi Sufyaan ak ñim àndal, ñu ne mu yónnee ci yonent bi ñaareel yoon ne ko suñu rendez-vous Badru Suxra la ci at wii di ñëw. Léegi nag Yàlla melal yonantaam ak i saxaabaam ne allazina stajaabu lillahi, ñi nga xam ne wuyu si nañu woote bi Yàlla bi war rasuuli ak woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woote googu nag mooy woote gi yonent bi woote woon ngir dem xare ak Abu Sufyaan. Loolu nag Abu Sufyaan ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, dëël gi nga xam ne dëëloon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jalaal dafa ne moo doon suuqu Badr al aamil muqbil min yawmil ahad. Loolu nag bàyyi mu ne zallat qadamul mufassir, ndax aaya bi comme li ma njëkk a nettali rek mi ngi wàcc fii xamraa i bani, fii xamraa i asad fa la wàcc, te bisu dimanche la woon, muy bis ba topp ci xarek Uhud. Yàlla nag ba mu tàbbalee ci xolu nooni ak ragal, ci lañ dëxalante beneen dëxal ci Badar ci at bii di ñëw. Bàyyi mu ne sawaab bi mi ngi nekk ci lu mufassirin yi wax ne dëxalante biñ dëxalante mi ngi woon ci xamraa u asad. Loolu nag la buur di nettali ne lillazina, allazina gaa ñi nga xam ne istajaabu wuyu nañ woote bi Yàlla bi war rasuli ak woote bi yonantu, min baadi ma ginnaaw ba nga xamee ni asaabahum jot na leen alqarxu gaañ-gaañ ya ci Uhud, lillazina ñeel gaa ñi nga xam ne axsanu rafetal nañ minhum ci ñoom topp Yàlla, wattaqaw te ñu fegu te ragal Yàlla, ñooñu ñeel na leen ajrun yool azimun bu di aji màgg, te mooy aljana. Alladina qaala lahum nnaasu, alladina gaa ñi nga xam ne qaala wax na lahum ñeel leen annaasu nit ñi. Aaya boobu li ko taxawaat ci mooy Abu Sufyaan ba mu dëlanteeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañoo war a daje ci aamul muqbil, ba àpp bi jegee dafa yónni benn waay bu ñuy wax Naim Ibnu Mas'ud al Ashja'i, ne ko ameel naa la 100 gëlëm boo fexee ba saxaabay Muhammad yi ragal daw xare bi, bu ko defee ñu ne ñoom ñoo faussé rendez-vous bi. Kii di Naim ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko mu toog moom ak saxaabaam, mu ne ko lii ma lay wax nag sama xalaat la. Inna annaasa naka xéeféer yi qad jama'u lakum, dajalel nañ leen mbooloo mu rëy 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 rëy. Mbooloo mi foo ko natt ci kattan weesu na ko, foo ko natt ci ab lim weesu na ko, foo ko natt ci arme weesu na ko. Mbooloo moomu munu leen jàmmaarloog ñoom. Ba mu waxee ngir ragalloo jullit ñi, yonantu ne ak ñim àndal ne xasbuna allahu, doyloo nañ Yàlla, wa ni'ma ak a baax alwakiil boobule sukkandikuwaay. Ginnaaw gi nag ñu dogu ñoom jullit ñi ne dañuy génn dem ci toolu xare.
Ànd ak liñ leen di tiitloo yépp. Bañ génnee nag, Yàlla sànni ci xolu xéeféer yi ragal, ñu daal di daw xare bi. Ñoom nag la buur di tàgg fii ne: alladina, gaa ñi nga xam ne, qaala, wax na, lahum, ñeel leen, annaasu, nit ña. Te nit ñi kim ci jublu mooy Naim Ibnu Mas'ud, ndax kenn la woon ci biir mbooloo mi, moo doon waxal mbooloo mi. Inna naasa, naka nit ñi, fii naas kim ci jublu mooy Abu Sufyaan ak ñim àndaloon. Qad jama'u, qad jama'u, dajale nañ, lakum, ñeel leen, mbooloo mu bëree bëri, faxshawhum, na ngeen leen ragal, fa zaadahum, buur Yàlla yokku leen, imaanan, ngëm, ci ñu dëggal seen ngëm ci Yàlla, waaye dëggal seenu kóolute ci jàmmaarloog noon yi. Wa qaalu, ñu ne, xasbuna, doy nañu, allahu, Yàlla, Yàlla dinañu fegal mboolem xay, wa ni'ma, ak a baax, alwakil, kii nga xam ne mooy sukkandikukaay bi. Delloo seen bopp ci Yàlla, génn dem ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee ba yegg ci bërëb ba, noon ya ragal, daa di daw, dikkuñu keroog ci xare boobu. Fanqalabu, ñu daa di dellu, bi ni'matin, ci xéewal, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel, lam yamsashum, laalalu leen, suun, benn xay, rayuñ fa kenn, gaañuñ fa kenn. Wattaba'u, ñu topp, ridwanallahi, wattaba'u, toftal na ci xéewal googu, ridwanallahi, ngir màndeg Yàlla, ci topp ndigalal Yàlla ak yonantaam. Wallahu, buur Yàlla, zul fadli, mooy boroom ak ngëneel, al azim, bi di aji màgg. Innama zalikum shaytaanu, innama zalikum, naka kooku nga xam ne moo ñëwoon ngir wax ak yéen, ngir ragal loo leen, ashaytaanu, wala boog innama zalikum shaytaanu, naka zalikum, kooku, ashaytaanu, mooy seytaan. Seytaane moom yu xawwifu, dafay ragalloo, awliyaahu, ay waliyom. Ci biir loolu nga mën ci déggee ni wali yi moom ñaar dong lañ. Waliyu Yàlla bi moom du ragal mukk, ndax laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waliyu seytaane bi nag, saa yu jugee bëgg a dem ci lu mel noonu, seytaane ne ko boo demee dee. Moo tax yu xawwifu awliyaa, dafay ragalloo ay waliyom. Fala taxaafuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, te ngeen ragal ma, in kuntum, dem nekk ngeen, muminin, di way gëm. Buur ne bu leen ragal waliyu seytaane yi, ragal leen ma man Yàlla, bu fekkee seen ngëm dëggu na. Bàyyi nag ni hasbunallahu wa ni'mal wakil, baat la boo xam ne saxaaba yi wax nañ ko. Ci la leen Yàlla maye ndam, te ci la Yàlla maye ndam bépp yonantu ak bépp waliyu ci njëlbeen ak dahru, maanaam njëlbeen ak jamono ba mujj jamono. Nga yonent Yàlla Ibrahim, bañ ko sàndee ci safara si, Jibril ñëw ne ko: ndax am nga soxla? Mu ne ko: awma ci yow soxla. Mu ne ko: ndax am nga soxla ci Yàlla? Mu ne ko: waaw. Mu ne ñaan ko Yàlla xettali la. Seydina Ibrahim ne ko: Yàlla xam gim xam sama xaal rek doy na ma, walees ma koy ñaan mu xettali ma. Mu daal di wax nag ne: xasbunallahu, doy na ma Yàlla kot, wa ni'ma, ak a baax, alwakil, boobule sukkandikukaay. Ba mu waxee ñaan gi, lii la ko ci Yàlla tegal. Qul naa, wax nañ, yaa naaru, e yow safara, kuuni ñi, na nga nekk, bardan, di aji sedd, sedd goo xam ne, wa salaaman, day ànd ak jàmm, ala Ibrahim, waral Ibrahim. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba nga xamee ni yéeféer yi dajale nañ ko mbooloo, noppi nag ñëw di ko ragalloo, moom dafa wax ni rek: xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ba mu waxee xasbuna allahu wa ni'mal wakil, mook ñim àndal, Yàlla defal ko xéewal ak ngëneel ba kenn laalut ko ci lu bon foofu ci génn boobu. Ñu nettali ne dafa am benn waay ci saalixuuna yi, mu wax ni moom yéemu na ci waajoo xam ne dafa am kuy ñëw di ko ragalloo, tam xam xasbunallahu wa ni'mal wakil, waxut ko, tam dégg yi tamit li ci Yàlla toftal muy fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Kon képp koo xam ne Ñu ngi lay tëkku di la ragalloo, li lay fegal musiba boobu mooy rek nga wax xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Bu ko defee nag, li Yàlla defaloon jullit ñi rek la lay defal. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu, benn xay du la laal. Moo tax loolu lu am solo la. Mu ne yéemu na ci waajoo xam ne dafa am njàqare, tam xam laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, te dégg li ci Yàlla teg, fastajabna lahu wa najjaynaahu min algham, muy li nga xam ne Yàlla defaloon na ko yonent Yàlla Yunus, ba nga xamee ni juum na njuumteem googu ba ñu ba gedd dëkk ba di ñibbi, gaal gi nag nara suux, ñu jël bokk moom, ñu tànn ko sànni ko ci ndox mi ginnaaw bañ ko wantalee. Ba mu xamee ni def na njuumte, dafa ne laa ilaha illa anta, amul benn buur bu dul yow Yàlla, subhanaka, tudd na ma sab sell, inni man kuntu, nekkoon naa di bokk, min azalimin, ci tooñkat yi. Yàlla dégg ko ne fastajabna lahu, nangul nañ ko ñaanam bi, wa najjaynaahu, ñu musal ko, min alxammi, ci njàqareem googu. Kon ku nekk ci njàqare na de laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Mu ne yéemu naa ci ki nga xam ne dañ koy dig ray, te mu xam wax ji mooy wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidu, maa ngi jooyal, amri, samay mbir, ila Allahi, ci Yàlla, inna Allah, naka buur Yàlla, basirun, aji fay la mu, bil ibad, ci jaamam. Léegi nag mu ne yéemu naa ci ku ñuy tëkku pour ray ko, tam xam baat bi jàngut ko, tam dégg li ci Yàlla teg ne fa waqaahumullahu, Yàlla fegal leen sayyiaati ma makaru, ñaawteef yi nga xam ne nas nañ ko, wa xaaqa bi aali Firawna, mu wàcce ci ki nga xam ne mooy ci ñi nga xam ne ñooy ñooñ Firawna, suu al azab, gën daa ñaawi mbugal. Bàyyi nag mu ne baat yi képp ku ci sax ci seen, maanaam limu baat yi muy 400, 450, 450, suba gune ak ngoon gune, dara du la lor, mbindeef ak Yàlla du la lor bu soobee Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag dafa ne jóge nañ ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad bu mag bi. Jihaad bu ndaw bi mooy jihaad ak jaasi, jihaad bu mag bi mooy jihaad ak sa bakkan, xeex sa bakkan, xeex seytaane, xeex sa bànneexu bakkan. Ki nga xam ne nag dafa shahid ci toolu xare, kooku shahid la. Waaye ki nga xam ne dafa shahid ci toolu xare bare nga xam ne mooy jihaadul akbar, kooku ci siddiquuna yi lay bokk, te siddiquuna yi ñoo gën a kawe maqaama shuhadaa yi. Kon nag faaw ñu dellu ci borom bi tabaraka wa taala, delloo ko suñ lépp, dàq lu duwut moom, waaye nag bañ a tiit, bañ a ragal benn mbindeef, comme ni ko Yàlla waxee: fala taxaafuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuni, na ngeen ma ragal man seen borom. Bàyyi ne péeb Yàlla bi kenn du fa dugg lu dul ni da ngay jullee nit ñi jullig néew ci ñeenti kàbbar. Loolu mooy lan? Loolu mooy da ngay jeex ci xëyru ak xëyriya, mboolem mbindeef yi da ngay jeex ci ñoom, doo fi gis lu duhut Yàlla boo bëggee dugg ci péeb Yàlla bi. Loolu la Bàyyi wax feneen ne xadratul qudusi inda mahwi siwaha la siwaha ya man yaruumu liqaaha. Péeb Yàlla bu set bi mooy fi ngay dàqee lu duhut Yàlla, kon du feneen fu dut foofu. Kon ku bëggee yegg ci péeb Yàlla bi, faaw nga jullee mboolem nekkitee fi jullit néew, ndax kuñ jullee ba pare rek yow jeex na, kenn dootu la gis, ndax dañ lay gas suul. Bu ko defee nag nga jullee mboolem bindee fi jullit néew ci ñeenti kàbbar. Ñeenti kàbbar yooyu nag boo ko xamee mooy jeex bi ngay jeex ci Yàlla, jeex bi ngay jeex ci yonantu, jeex bi ngay jeex ci xalifa yonantu, jeex bi ngay jeex ci xalifa xalifa yonantu bi alayhi salaatu wassalaam. Muy ñeenti xaqaayiq yooyu jeex biñ fay jeex. Bu ko defee nag nga kennal Yàlla, doo yaakaar kudut moom, Bu ko defee nag mënatoo ragal itamit ku dul moom. Kon nag jaam bi fu mu toll dafa war a góor góorlu ci fexe jeex ci jëmmi borom bi tabaraka wa taala, ndax loolu rek moom mooy jëriñ jaam bi. Bu ko defee nag nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, ndax sufiyanke yi ñoom gis nañ dañuy dem saa su ne luñ gën a jaamu Yàlla di gis ni ñi ngi gën a tooñ Yàlla, luñ gën a jaamu Yàlla di gis ni ñi ngi gën a tooñ Yàlla, ndax luñ jaamu tey suba ñu xeeb ko. Loolu mooy seen ak istigfaar ñoom, ndax ñoom seen istigfaar du dara dul at taraqi an maqaamaat ilal maqaamaat, yéeg ci maqaama yi mooy seen istigfaar. Maqaama biñ tolloon démb buñ yéegee tey dañ koy xeeb, jàppee ko bàkkaar. Moo tax ngay dégg ñuy wax ni sayyi'atul xasanatul abraar sayyi'atul muqarrabin, mooy lu ama ama am solo. Moo tax jaam bi ngëneel li ko Yàlla defal mooy rek ginnaaw ba mu ko wërsëgalee mu mën koo topp, na góorgóorlu ci def lum mën ci topp borom bi tabaraka wa taala. Buur nag ne wala yuxzinka, bu mu la jàqloo, alladina ñi nga xam ne yusaari'una dañuy gaawtu fil kufri ci kéefër, bu mu la jàqloo ñi nga xam ne dañuy gaawtu ngir tabbi ci kéefër, muy ñoñ Màkka wala naafiq yi. Innahum ñoom lan yadurru, mënuñoo wàññi Allah Yàlla dara, shay'an ci dara. Seen ak kéefër wàññiwul Yàlla dara. Yuridu llahu, buur Yàlla namm na ci ñoom, allah yaj'ala ne du leen defal lahum ñeel leen xawzan cër fil axirati ëllëg yowm alqiyaam, wala hum ñeel na leen azabun mbugal azimun bu di aji métti. Inna alladina naka gaa ñi nga xam ne ishtaraw jëndee nañ alkufra kéefër bil imaan ci seen ngëm, ñoom ñi nga xam ne dañoo jaay seen ngëm jëndee ko kéefër, lan yadurullaha shay'an, munuñoo wàññi Yàlla tus, wala hum ñeel na leen azabun mbugal alimun bu di aji métti. Wala yaxsibanna, bu mu njort, alladina gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ne annama numli lahum, naka dinañ leen yéexee, annama numli lahum, naka dinañ yéexee lahum ñeel leen xayran, mooy li gën di anfusihim seen bopp. Maanaam bu ñu njort ni mukk li ma leen yéexee bàyyi leen fi ñuy dund mooy li gën ci ñoom, waaye déedéet, innama nu axiruhum, naka danañu leen yéexee, innama numli lahum, di naka dinañ leen yéexee, yazdaadu ngir ñu yokk isman bakkaar. Moo tax ñaan gudd fan te teguwoo ci yoon bu baax bi, loolu musiba dëgg la. Kon booy ñaan gudd fan day fekk nga tegee ci yoon bu baax bi. Moo tax buur fii ne ñi nga xam ne dañoo weddi, ñu dem ci toolab xare bi deewuñu, ma bàyyi leen fi ñuy dund, buñ foogee ni dama leen fi bàyyi ñuy dund loolu yiw la ñeel leen, ñu ngi nax seen bopp. Waaye nag dama leen fi bàyyi seen at di yokku, seen bakkaar di yokku. Wala hum ñeel na leen azabun mbugal muhiinun bu di aji doyadal leen. Moo tax ñoom dañ daan dund lu tolloog ci 900 sana, muy 900, 900 at wala 800 at. Bu njëkk gaa ñi daan nañ dund lu toll noonu. Imagineel nag ku dund ci loolu at yu toll noonu ci kéefër, ëllëg toskare ñeel na la. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu solo na ne amul benn bakkan, benn mbindeef boo xam ne dafa baax wala mu bon, lu dul ni dee mooy li gën ci moom. Su fekkente ne ku baax ki la, bu dee la muy fekk ci Yàlla, Yàlla ci yiw, Yàlla mu ngi ko dencal abraar yi, mooy gor yu sell yi. Bu fekkee ku bon la, ko defee nag aaya bii di mbir moo xam ne moo wàcc ci moom, muy innama numli lahum li yazdaadu isma, mu xam ni dee gim dee wàññil na ko ay bàkkaar, waaye bu dundam gi continué woon bàkkaaram yi day yokku. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne fanam gudd na.
Waaye ay jëfam rafet na. Waaye ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nga xam ne ay fanam gudd na, waaye ay jëfam dafa ñaaw. Kon nag da ngay gis ni képp ku nekkee jëf ju baax, su ay fanam guddee, loolu yiw la ñeel ko. Waaye képp ku nekkee jëf ju bon, su ay fanam guddee, loolu xay la ñeel ko. Te xay yi mooy ëllëg yawmal qiyaam, suñ borom dina ko mbugal, mbugal bu koy doyadal. Maa kaana Allahu, bur Yàlla nekkul, li yadara, di bàyyi, almuminina, way gëm yi, ala ma antum, ci li nga xam ne yéen, alayhi, yéen a ngi ci. Yéen nit ñi, la ngeen nekk ci, maanaam li ngeen bëgg a dund ci bëgg a jaxasoog ñi nga xam ne ñoom ñooy xéeféer yi, muy naafiq yi rax ci seen biir, loolu Yàlla du ko bàyyee noonu. Waaye nag lam def keroog ci xarek Uhud, bàyyi leen ak seeni noon ñu faagaagal leen, dara taxut mu def ko lu dul xatta yamiza, ngir mu taqali, alxabisa, naafiq yi, ñu bon ñi, min attayibi, ci ñu baax ñi. Wa ma kaana Allahu, bur Yàlla nekkul, li yutliakum, di leen wan, di leen feeñalal, alal xaybi, ci lu fàddu. Walakin, waaye, Allaha, buur Yàlla, yajtabi, mooy tànn, min rusulihi, ci ay ndawam, man yashaau, ku ko soob. Fa aminu, na ngeen gëm, billahi, ci Yàlla, wa rusulihi, ak ay ndawam. Wa in tu'minu, ndem gëm ngeen Yàlla, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla ba bàyyi naafiq yi, falakum, ñeel na leen, ajrun, yool, azimun, bu di aji màgg. Wala yaxsibanna, bu mu njortu mukk ni, alladina, ñi nga xam ne, yabxaluuna, dañuy nay, bima aataahum Allahu, ci li leen Yàlla jox, min fadlihi, ci alal, huwa, nay googu ñuy nay, xayrun, yiw la, lahum, ñeel leen. Ay dafay jàngale ñetti gàkk-gàkk yi dal nit ñi, muy nay, fen ak woote lu du dëgg. Nay, boo ko defee, Yàlla bugut nay. Wa man yabxal fa innama yabxal an nafsi. Kuy nay, sa bopp nga nayal, te ku nay du dugg àjjana, ndax nay daf lay yóbbee ci kiñaan, te daf lay yóbbee ci soxor. Fen mbir mu yéeme la. Yonentu nee na jullit bi du fen mukk fekk mi ngi nekk jullit. Kon nag fen bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne dafay rëng-rëngale arash. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am bis mu toog ak saxaaba yi, nee leen: "Kaay leen ma solo leen bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi." Ñu ne ko: "Yan la, yow mi Yàlla yónni?" Mu ne: "Dëngee say ñaari wayjur, waaye fen ak seede fen." Kon fen bàkkaar bu rëy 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 la, nañ ko moytu. Ñetteel bi mooy woote lu du dëgg. Xam nga, boo fenee, sa bopp nga ko def, waaye boo wootee lu du dëgg, di nga tooñ sa bopp, di nga tooñaale ki lay wuy ci sa woote boobu. Moo tax woote, kenn du ko def lu dul ku Yàlla jox ndigalal woote. Waaye kuy woote ci coobarek boppam, faaw rek mu am gàcce ci biir nit ñi, fu mu toll di gàccewu ci biir nit ñi. Loolu la Baay di wax ni: innahu man tasaddara lil mashixati min qabli wujudil izni. Képp koo xam ne dafay def tasaddur, maanaam dafay jug di wone ni moom sëriñ la, am na ndigal, dafa war a woote, qabla wujudil izni, lu jiitu muy am ndigal ci Yàlla, kooku faqad dayyaa diinahu wa dunyaahu, kooku sànk na diineem, sànk na adunaam, waftadaxa bayna abnaayi jinsi, te dina am gàcce ci biir ay nawlem. Kon nag woote du caaxaan. Képp ku dem bay woote, na fekk bagaasu Yàlla yi daje ci yow, waaye tamit na fekk ndigal li nekk ci yow. Nay nag mbir mu yéeme la. Moo tax buur ne képp ko nay, wa man yabxal fa innama yabxal an nafsi, ci beneen laaya. Fii nag dafa ne: wala yaxsibanna, bu mu njort, alladina, gaa ñi nga xam ne, yabxaluuna, dañuy nay, bima aataahum Allahu, ci li leen Yàlla dénk ci min fadli, ci ngëneelam, nay ba duñ ci joxe sarax, duñ ci joxe azaka. Huwa, seen nay googu, bu njort ni mukk, xayran lahum, yiw la ñeel leen. Bal, li fi ne, huwa, nay googu ñu nay, sharrun, hay la, lahum, ñeel leen.
Sa yutawaquuna, xalset nañ la na caqal, dinañ leen takkal ay caq, maa baxilu, ci sabab ak nay bi nga xam ne nay nañ ko bii ci seen alal, ci ñàkk joxe azaka. Day jël alal ji def ko muy benn jaan joo xam ne dañ koy lëmas ci sa yaram bi yépp ba mu des bopp bi. Bu ko defee mu di la cof, di la matt ba keroog pencam Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ci hadis ne amul benn waay boo xam ne Yàlla dénk na ko wërsëg, mu am ay gëléem wala ay nag wala ay xaraki bëy, te du ci joxe azaka, te lu ni ëllëg yowmal qiyaam bu dekkee dañ koy tëral mu tàlli ñaret, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg gëléem yi, benn bu ci nekk di jaar ci kawam naan ko: "Ñun ñoo doon sa alal ji nga rënkoon bañ koo joxe." Muy lu ama am solo ci mbir yi. Moo tax nay amul benn njëriñ. Ki nga xam ne Yàlla daf ko dénk alal, moo xam xaalis bu mu denc la wala ay jur la, nii la ko Yàlla di mbugale ëllëg yawmal qiyaam su fekkee daf cee nay. Bu fekkee xaalis la nag bu mu denc, li Alquran bi wax rek ne: "Yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hada ma kanaztum li anfusikum wa zuqu ma kuntum taknizun." Dañuy jël alal ji yëpp daal di koy tëgg benn feeru weñ, tàngal ko ci safara ba muy jër-jër yi, ñu di ci paase sa xar kanam gi, di ci paase sa digg ginnaaw gi. Kon nay gi, bañ a joxe azaka, bañ a génne ci li la Yàlla sedd, musiba rek lay jural ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax buur ne: "Sayutawaquun", xalsat nañ leen a taqal ab caq, caq loo xam ne mi ngi sababoo ci ma baxilu bihi, ci seen sabab ak nay, yowmal qiyaamati, ëllëg yowmal qiyaam. Walillahi, ñeel na Yàlla, miiraasu samawaati, ndonal asamaan, wal ardi, ak suuf. Asamaan ak suuf, Yàlla moom ab ndonoom. Moo tax lu fi waay yor dina dem bàyyi ko fi. Moomeel yi yépp dafay dellu ci ki ko sàkkoon, muy Borom bi tabaraka wa taala. Doomu aadama bu amee xel, xam ni ba muy juddu indaalewut dara, mbubb moom sol sax indaalewut ko, indaalewut lum lekk, indaalewut lum naan, indaalewut lum dundee. Yàlla di ko wërsëgal, muy dundu di dundu ba ci àppam. Kon nag lépp loo xam ne fàggu na ko ci diggante googu, war na koo bokk ak jaamu Yàlla yi, ndax nit ki moom mooy nit ki rek. Nit ki mooy nit ki nag, mooy yow mi am yaa war a tëbb ki amut. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun mooy ñi nga xam ne dañuy dundale ci li leen Yàlla wërsëgal. Yàlla nag ay wërsëgam daf koy séddale, moom mooy jox ku ko neex. Nahnu qasamna baynahum maichatahum, ñun Yàlla ñoo séddale dunduk nit ñi ci seen biir. Ñii Yàlla daf leen di jox, ñi ci des mu jaarale seen am-am ci loxol keneen. Kon nag way oomle yi nañ xam ni Yàlla daf leen a dénk ngir ñu joxe, kon nag nañuy joxe. Buur nag ne: Walillaahi, ñeel na Yàlla, miiraasu samaawaati, ndonol asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf. Ndono loolu Yàlla ko moom. Wallahu, buur Yàlla, xabiirun, aji dañ kumpa la, bima taamaluun, ci li ngeen di def. Laqad samia Allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Li ko tax a wàcc, nettali nañ ni dafa am benn yahudi bu ñuy wax Fanxaas, dafa waxoon Abu Bakrin as-Siddiq ne ko: "Yéen seen Yàlla jooju nga xam ne dafa aajowoo bay sàkku ko lebal, Yàlla jooju de man duma ko gëm, yonent bi mu yónni tamit duma ko gëm. Yàlla faqir la, Yàlla ku aajowoo la, ñun ñooy ñi géejal ñi, ñun ñooy ñi oom lay." Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu daal di koy dóor ci xar kanamam, bu pare tegal ko ci ne ko: "Su fekkutoon contrat biñ signé ak yéen yahudi yi, konoon dagg naa sa baat."
Te contrat boobu mooy yahud yi dañuy fay impôt, ñu bàyyi leen ñu dund ci Madina. Yahud bi nag di Fanxaas dem jooytu ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Ci la Yàlla wàccee aaya bi ngir setal Abu Bakr. Loolu nag li koy dëggal mooy xadiisu Ibnu Abbas radiallahu anhu. Dafa wax ni Abu Bakrin Siddiq dafa dugg ci kër googu ñuy tuddee Daarul Madaris, mu fekk fa yahud yi ñu baree bari ci mbooloo ñu toog. Am na ci seen biir nag ku tudd Fanxaas, ñu daal di koy wër. Ci seen boroom xam-xam yi la bokkoon, ci seen fóode yeeg la bokkoon. Moom nag ak keneen ku ñuy wax Asiya, ñoom ñoo fa nekkoon. Ba Abubakar ñëwee ne leen, ne ko: "Yow Fanxaas, ragalal Yàlla te nga jébbalu ci moom te gëm ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Maa ngi giñ ci Yàlla ni yow Fanxaas, xam nga ni Muhammad rasulullah mooy yonent bi Yàlla bi, xam nga ko, xam nga ni moom la Yàlla yónni, waaye tamit xam nga ni lim indi dëgg la te mooy Alquran, noonu ngeen ko jàngee ci seen Tawraat yeeg seen Injiil yi." Fanxaas tontu ko ne ko: "Wallahi, maa ngi giñ ci Yàlla, yow Abubakar, ñun amuñu soxla ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne faqiir la, Yàlla mi nga xam ne dafay torox lu ñëw ci ñun ngir ñu dimbali ko, lebal ko ab bor, ñun kooku amuñ ci moom benn soxla." Abubakar daa di mer ci loolu, daa di koy dóor dóor bu méttee métti, ne ko: "Walladi nafsi bi yadihi, lawla alladi baynana wa baynakum min al ahdi la darabtu unuqak ya aduwallah." Maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne, su nekkutoon ahdi bi dox suñ digganteeg yéen, konoon dagg naa sa baat, yow noonu ab Yàlla bi. Léegi nag Fanxaas dem ci yonantu, daal di koy kalaame, ne ko: "Gis nga li ma sa àndandoo bi def." Yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo Seydina Abubakar, laaj ko lu ko poussé mu def lii. Mu ne ko: "Kii de dafa wax ci wàllu Yàlla wax ju rëy rëy, dem na sax bay wax ni Yàlla faqiir la, ñoom ñooy ñi oomle." Ah, mu wax ko nag, ma mer, daal di koy dóor. Fanxaas weddi wax jooju ba mu set wëcc, ne musut wax loolu. Yàlla nag wàcce ab aayam ngir setal ki nga xam ne mooy Abubakar as-Siddiq radiallahu anhu. Moom lay buur di wax ni: laqad samia, buur Yàlla, laqad samia Allahu, buur Yàlla dégg na, qawla alladina, waxu gaa ñi nga xam ne qaalu, wax nañ ni, inna Allaha, naka buur Yàlla, faqirun, way haajowoo la, ku ñàkk la, wa nahnu, te ñun, agniyaa, way wom la lañ. Te loo ci xamul, ñoom ñiy wax lii, Abubakar moo leen daan dundal. Abubakar nag ba li amee mu bëgg a téye lam leen doon dundalee, yonentu ne ko: "Bul def loolu, idfa billati hiya ahsan. Laqad samia, wa nahnu, te ñun, agniya, ñooy way wom la yi, te mooy yahud yi. Sa naktubu, des na bind, maa qaalu, lii nga xam ne wax nañ ko ci ñaawteef, dinañ digal malaaka yi ñu bind ko ci seen téere jëf, te dinañ leen ko fay. Wa qatlahum, ak rey ga nga xam ne daan nañ ko rey al anbiya, seen yonent yi, bi xeyril xaq, ci lu dul dëgg. Wa naqulu, dinañ leen wax ci allaaxira, waxeeg ñoom ci làmmiñu malaaka yi, zuqu, mos leen, azabal xariqi, mbugalam tàkk-tàkk mi. Doomu aadama léeg-léeg bakkanam bi day sëq ba mu dëdduloo ko Yàlla. Bu ko dëdduloo Yàlla nag, dafay dem ba dootut xam fu muy taxaw. Ndax ku bàyyi Fanxaas mii nga xam ne moom ci boppam faqiir la, buñ ko joxut du dund, muy askanale Yàlla faqiir, di askanale boppam omle. Xam nga loolu mooy nax sa bopp. Bakkan dina jàpp nit ba mu jël lu taaru ñaawal ko, waaye ba mu jël lu ñaaw taaral ko. Loolu nag bakkan rek moo koy def, te loolu bakkan boobu dañu war a xeex ak moom. Zalika, loolu muy mbugal mi Yàlla di wàcc ci ñoom, bima qaddamat, li ko sabab mooy liñ jiital, aydikum, ci seeni loxo, maanaam liñ jiital ci ay jëf yu bon. Wa anna Allah, naka buur Yàlla, laysa bi zallaamin, déet muy tooñ, lil abid, ci ay jaamam. Waxul Zalim, zallaam la wax, def ko siixatul mubaalaga. Baay mu ne li waral loolu mooy bu fekkonte ni Yàlla day tooñ, moom kenn la, kon ñami tooñ ñooy bëri, moo tax mu ne zallaam. Waaye nag loolu jomb na ci xàqu Yàlla. Doomu aadama bi kay mooy tooñ, buur bi di ko jéggal. Alladina, gaa ñi nga xam ne qaalu, wax nañ ñeel yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko inna Allaha, naka buur Yàlla, ahida, dëxalante naag, ilayna, ñun, ne allah numina, na buñ gëm, li rasulin, ci benn yonent, hatta yatina, ba mu indil ñu, bi qurbaanin, ci xeetu jaamu Yàlla boo xam ne takulu naar, safara da koy lekk. Yonent Yàlla yu njëkk ya, maanaam boo ko dalee ci Aadama di ñëw, dañ amoon benn xeetu jaamu Yàlla boo xam ne buñ bëggee xam nangul nañ leen ko, nangul leen ko, bu ñu rayee seen qurbaan dañ koy teg ci digg ëtt bi. Bu ko defee safara mooy ñëw lakk ko, ñu xam ni nangu nañ ko. Su ko safara si lakkut, ñu xam ni nanguwuñ ko. Ñoom nag ñu wax ni Yàlla daf leen dëhal ci Tawraat ne leen buñ topp benn yonent lu dul ni sàkkal na leen jaamu Yàlla bu mel noonu. Loolu nag di ay nar yu rëy yoo xam ne nar nañ ko. Moo tax ñu ne allah nu'mina, duñu gëm, li rasulin, ci benn yonent, hatta yatina, ndare rek daf ñoo dikkee, bi qurbaanin, ci xeetu jaamu Yàlla boo xam ne takuluhu, dina ko lekk, annaaru, safar. Lii nag moom muy mbir mu yéeme yéeme, ndax ñoom li ñu woote nii ne duñ gëm lu dul ni indi wuñ leen qurbaan, su ko safara si lekkee ñu topp yonantu, su ko safara si lekkut duñ ko topp. Lii nag li koy dàq mooy yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muusa bañ ñëwee dañoo bégle ne Muhammad dina ñëw. Qul, waxal ni yow Muhammad, wax leen ne leen qad jaakum, dikkal na leen, rusulun, ay yonantu, min qabli, ci li ma jiitu, bil bayinaat, ci ay lay yu bir, te qurbaan bokku ci, wa billadi, te indil nañ leen li nga xam ne qultum, wax ngeen ko, muy qurbaan yi tamit. Waaye ku mel ni Zakariya ak Yaxya, da ngeen leen rey bañ leen indilee loolu. Kon nag fa lima qataltumuhum, ana lu tax ngeen rey leen? In kuntum, nem nekk ngeen, saadiqin, di dëggal xeetu jaamu Yàlla boobu ngeen di wax. Fa in kaddabuuka, ndem weddi nañ la nag yow Muhammad, bum la jaaxal, ndax faqad kuddiba, weddeef na, rusulun, ay yonent, min qablika, ci la jiitu, jaa'u, dikkee woon nañ leen, bil bayinaati, ci lay yu bir ya, wa zuburi, ak téere ya, wal kitaabil muniir, ak téere yu bir ya. Zubur mooy téere yañ wàcce woon ci Ibrahim, muy suhufu Ibrahim, muy téere ya yu mel ni suhufu Ibrahim ak yeneen téere yi bokk. Wal kitaabil muniir, ak téere bu bir bi, te mooy Tawraat ak Linjiil. Kon nag na nga muñ loolu sax bum la déranger. Mu bàyyi loolu di wane ni àdduna moom léppay jeex, ku fi dundu di nga dee, lu fi waay am dina ko fi bàyyi. Kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, aji mos la mu dee. Wa innama tuwaffawna, te deef na leen, deef na matal, ujurakum, seen ak pay. Bu baaxee ñu fay leen yiw, su bonee ñu jox leen safaan. Yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Fa man zuhziha, képp ku sori leef na ko, ani naari, ci safara, wa udxila, dugaleef ko, aljanata, aljana, faqad faaza, kooku de texe na. Wamal xayaatu, de tëg dundu adduniya bii di aji suufe, illa mata, lu dut ab bagage boo xam ne alxuruur dafay ware. Adduna du dara lu dut bànneex buy wore, parce que tuuti nga ci bànneexu mu jeex. Bàyyi ne àdduna kër ak wor la, àdduna bagage bu ndaw la te dina jeex ci lu yàggut. Alaxira nag moo gën te mooy sax. Li nga xam ne nag moo gën, li nga xam ne mooy sax moo gën luy jeex. Àdduna day jeex, alaxira day des. Bàyyi ñu nettali ne Waaye mu ne dafa am kenn ci nit ñu baax ñi, da daan jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, musut toqi ci jaamu Yàlla gi nga xam ne moom lay jaamu Yàlla, di woor bëccëg yi, di taxaw di julli guddi yi. Ñu ne ko: moo yow, ndax doo noppalu tuuti? Mu laajte leen ne leen: àdduna bi ñaata at lay am? Ñu ne ko 7000 at la. Mu laaj leen ne leen: bisab yowmal qiyaama ñaata at la? Ñu ne 50,000 sana, 50,000 at. Xam nga ni 7000 ak 50 seen différence bari na lool. Mu ne su ma dundoon giiru àdduna, maanaam 7000 at, ma di ci góorgóorlu guddeeg bëccëg di jaamu Yàlla, munuma jot benn fan boobu nga xam ne mu ngi tolloog ci 50,000 at. Kon nag bàyyi leen ma rek ma jaamu Borom bi tabaraka wa taala. Kon gis nga kii moom àdduna xoolewu ko benn bët, waaye fa muy xool mooy àllaaxira. Loolu nag képp ku ci tënku ci mbaax rek ngay nekk, ci yiw rek ngay nekk. Buur ne la tublawunna, deef na leen nattoo, fi amwaalikum, ci seen alal, wa anfusikum, ak seen bopp, seen bakkan. La tasmaunna, deef na déglu, min allazi, deef na leen dégguloo, min allazina, ci gaa ñi nga xam ne utul kitaaba, joxeef na leen téere, min qablikum, ci la leen jiitu, muy yahud ak nasaraan yi, wa min allazina ashraku, ak ñi nga xam ne dañoo bokkaale te bokk ci arab yi, adan, lor, kasiran, bu bëree bëri, te mooy saaga yi ñu leen di saaga ak taanu, maanaam rëbb bi ñu leen di rëbb ak dagg bi nga xam ne ñu ngi leen koy dagg. Wa in tasbiru, ndem muñ ngeen nag, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa inna Allaha, naka buur Yàlla, fa inna zalika, naka muñ googu ngeen di def, min azmil umur, mooy li gën a dogu ci mbir yi. Wa id axaza Allahu, fàttalikul ba jàppe Yàlla, misaaqa alladina utul kitaab, kóllëre ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere, muy yahudi yi, ne kat la tubayyinunnahu, ne di ngeen ko leeralal, yéen yahudi yi, di ngeen leeralal nit ñi, al linnaasi, nit ñi, téere bi, wala taktumunahu, te du ngeen ko nëbb. Fa nabazu, ñu daal di koy sànni, maanaam ñu fecci kóllëre googu, sànni ko seen ginnaaw yi ginnaaw. Buur ne fa nabazu, ñu fecci kóllëre gi, wara zuhurihim, sànni ko seen ginnaaw yi ginnaaw. Washtaraw, ñu jëndee bi ci kóllëre googu, samanan, njëg, xalilan, bu néew, te mooy àdduna. Fa bi'sa, aka bon, maa yashtaruun, liñ jëndee kóllëre googu. Ay yi nag li ko tax a wàcce mooy comme ni ko Buxaari ak Muslim nettalee ni yahud yi dañoo ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi laaj leen ay mbir ci seen téere, ñu di ko nëbb. Yàlla nag wàcce aaya yi wan ni ñoom dañoo fecci kóllëre gi. Laa yaxsibanna, bu mu njortu, alladina, gaa ñi nga xam ne, yafraxuuna, dañuy bég, bima ataw, ca la jox nañ leen ko, wa yuhibbuuna, ñuy bëgg, an yuhmadu, ñu di leen tagg, bima lam yafalu, ci lañ defut. Mooy ñi nga xam ne dañuy bég, maanaam ci la ñuy def ci dëngal nit ñi, yahud yi ak ñi nga xam ne ñooy naafiq yi, dox bi ñuy dox di dëngal nit ñi, maanaam di leen dugal ci ay musiba ak safaan, da leen di bégloo. Waaye nag dañuy bëgg yi tamit ku leen sant ci loo xam ne defuñu ko. Wa yuhibbuuna an yuhmadu bima lam yafalu. Loolu ñooñu nag mu ne fala taxsibannahum, bu leen leen njortu mukk, bi mafazatin, ne dañoo nekk ci texe bu leen di musal, min al azabi, ci mbugalam Yàlla. Waaye nag falahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, alimun, bu di aji tar. Mbugal mu méttee métti mu ngi leen di xaar. Moo tax doomu aadama bi am na fu muy toll, boo ko taggee rek sànk nga ko. Bàyyi mu ne nit ñi ñetti xaaj lañ ci mbir moomu, ci tagg. Tagg ak aam ak tagg ak xaas ak tagg xaasatul xaas. Mu ne aamatu naasi, Boo leen taggee rek lor nga leen. Loolu moo tax yonentu wax ni: "Innaka in madaxta axaaka faqad zabaxta." Yow kat boo taggee sa mbokk mi, rendi nga ko. Loolu nag ci xaqu am bi la, ndax boo ko taggee day fàtte ay ñaaw téefam yépp, fàtte manqué manquéem, taxaw ci baat yi nga ko taggee te wóor na ko ni du dëgg. Kon kooku day sànku. Mu ngi mel ni rek, bàyyi misaal, mu ngi mel ni rek ki nga xam ne nee nañ ko ngelaw ak dem ginnaaw kër, ngelaw gi dafa ànd ak xet gu neex. Xam nga ni kooku dañ koy nax rek, mu jàpp ci loolu ba bàyyi la mu waroon a jàpp. Kon nag kooku tagg ko mooy rendi nga ko. Amaa ñi nga xam ne ñooy xaasatu naas, ñoom boo leen taggee, tagg gi ñu leen di tagg day tax ñu dellu ci borom bi, di jéggalu ak a toroxlul Yàlla, comme ni ko Seydina Ali daan defee wala Seydina Abu Bakrin as-Siddiq. Saa yu leen nit taggee dañ naan: "Rabbi ja'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li ma la ya'lamuun." Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yëkkati ma, teg ma ci kaw li ñuy njort ci man, waaye itamit nga jéggal ma li nga xam ne xamuñ ko ci man. Ku mel nii nag tagg du ko lor. Ñu mat ñi nag muy xawaasul xawaas, ñoom bu leen nit di tagg dañuy dégg ni Yàllaa leen di tagg, maanaam dañuy dégg ni tagg googu mi ngi tukkee ci Yàlla, dafa jaar ci nit ki rek. Ñooñ nag tagg gi leen di Yàlla tagg daf leen di bégloo. Kon ñooñu tamit tagg lorut leen. Waaye nag ki nga xam ne day def rek pour ñu tagg ko, te buñ ko taggee mu fàtteloo ko ay rëcc rëccam, kooku tagg gënu ci moom, ndax daf koy lor. Walillahi, ñeel na Yàlla, mulku samawaati, nguur ak asamaan yi, wal ardi, ak suuf. Wallahu, buur Yàlla, qadirun, aji attan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Inna fi xalqi samawaati. Léegi nag ñi jàngale lu am solo, muy jaam bi su xalaatee ci malakuutullahi rek mën naa yegg ci Yàlla. Jaam bi su xalaatee ci mbindeef ak Yàlla yi mën naa yegg ci Yàlla. Waaye nag xalaat ci Yàlla moo gën a gaaw ngir yegg ci Yàlla, waaye dafa am ñu ko jago. Buur ne: inna fi xalqi samawaati, naka nekk na ci bindum asamaan juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf, ay kéemtaan yu rëy rëy rëy. Waxtilaafi layli, ak weccaloo gi guddi di weccaloo, wannaari, ak bëccëg, wuute gi ñu wuute, ak léeg-léeg bi yokku, léeg-léeg bi wàññeeku, te guddi gi di dugg te duñ ko yëg, bëccëg gi di dugg yi tamit te duñ ko yëg. Buur nag ne la aayaatin, ay kaaw téef la yuy tegtale kàttanal Yàlla. Waaye nag ñi xam loolu mooy ulul albaab, borom xel yu sell yi. Ginnaaw ci suratul Baqara Yàlla wàcce woon na fa aaya yu mel nii nga xam ne dafay jàngale li jëm ci malakutu samawaati wal ard. Alladina, gaa ñi nga xam ne, yazkuruna Allah, dañuy tudd Yàlla, qiyaaman, di taxaw, muy ñuy julli, wa qu'udan, ak di toog, wa ala junubihim, ak ci seen digg ginnaaw yi. Mooy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla ci mboolem xaal yi. Nettali nañ ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ñu déggee nettali bi nag ci kenn ci boroom xam-xam yi, mu nettali ko. Mu ne dafa mos a ñëw ab bis ci malaanab wasifa, mu daal di sukkandiku nii, toog ba pare sukkandiku ci ay bëtu ak concoom. Ah, gaa ñi dem gis loolu mu yéem leen, ñu am kilifa guñ ko wax. Kilifa gi ne leen: kooku lum def rek sunna la. Yéen ak may demloo ngir laaj ko, waaye xam naa ni Alquran la may tontu.
Moom ko ko laajee, aaya bii la ko tontu, muy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla taxaw, toog, ak ñi tudd Yàlla waaye fekk ñi ngi tëdd, wa ala junubihim mooy ñi ngi tëdd. Loolu nag ngant mën na koo waral, waaye buum ci mënti doon rek dafay dagan. Wa yatafakkaruuna, ñuy xalaat, fi xalqi samawaati, ci mbindam asamaan, wal ardi, ak suuf. Bàyyi ne rot na ci xadis ne fàttaliku Yàlla, xalaat ci Yàlla benn waxtu moo gën jaamu Yàlla at. Moo tax xalaat ci Yàlla moo gën jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla ay cër a koy def te xalaat xol a koy def. Ndax ibaada ci jaam bi lay jógee, jaamu moom jaam bee koy def, waaye xalaat ci Yàlla lay jógee. Moo tax dafa am ñett, muy fikra, di xaatir, di ibra. Fikra mooy góorgóorlu bi ngay góorgóorlu yow di xalaat, moo xam ci say bon bon yi la say bakkan di sant ba nga mën koo bàyyi, wala xalaat bi ngay xalaat ci Yàlla. Loolu yëpp dina jur résultat. Xaatir nag mooy liy toqee ci pay Yàlla bi, liy wàccee ci pay Yàlla bi di toq ci sa xol. Ñoom ñaar boo leen boolee, seen résultat mooy ibra, te mooy waar bi nga ci jële. Kon xalaat jaamu Yàlla xol la. Moo tax di nga fekk ay nit ñoo xam ne dañuy fanaanoo xalaat ci Yàlla. Guddi gi yëpp dañuy xalaat ci Yàlla, duñ julli Yàlla benn ràkka. Seen jaamu Yàlla yëpp xalaat la. Nettali nañ ni imaamu Shafii, ku ne xam na ni ci nit ñu baax ñi la bokk. Abu Hanifa, ku ne xam na ni ci nit ñu baax ñi la bokk. Dafa daan tagge imaamu Shafii lu bëree bëri ci kanamu benn doomam ju jigéen. Ne Abu Hanifa moomu nag moom nga xam ne moo daan tagg imaamu Shafii, moom genn wàllu guddi gi daf ko daan julli, genn wàll gi mu nelaw ko. Bu rombaan nit ñi nag ñu ne waa ji day julli guddi gi yëpp, mu ne rus na gaay di wax ci moom di ko taggee loo xam ne nekkut. Mu mujj nag di julli guddi gi yëpp, du ci nelaw dara. Benn bis nag imaamu Shafii ñëw gane si ko. Moom ko ganesee, doomam ju jigéen ji tagg yim daan dégg baayam di ko tagg ilimaan ji, ba guddi jotee mu ñëw ñaan ndigal baayam ne ko: dama bëgg nga bàyyi ma, ma ut fu ma làqu jege góor gi, daa di xool nu muy jaamoo Yàlla guddi gi, bu ko defee ma man ko cee roy. Ba mu defee loolu, ba mu yeewoo suba teel, mu ñëw ci baayam ne ko: góor gi nga doon tagg ka bon, mën naa lekk lool te mën naa naan lool, te lu muy nelaw dafa bëri. Nelaw na guddi gi yépp, te ba muy julli suba jàpput. Ba ko imaamu Shafii yi déggee nag, wax ji def ko ay ree, mu ree. Baay ji nag ne doom ji: kii de nelawut guddi gi, waaye dafa fanaanoo di xalaat ngir génnee 100 masala yoo xam ne masalam fiq la, mu génnee seeni xadis ci yoon xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dangay gis ni jaamu Yàlla jooju jaamu Yàlla ju am solo la. Nettali nañ ni sayyidatuna Aïcha radiallahu anha ak kuréel ci saxaaba yi dañoo ñëw gane, ñëw seet si ko. Bañ ko seetsee, mu ne leen ne: yéen la ñan? Ñu ne ko: ñun la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd ak Abdullah ibn Omar. Mu xulee Abdullah ibn Omar ne ko: lu tax nga gëj maa ziyaara ji ak li nga xam ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dige ci ziyaara ne day yokku mbëggeel? Mu ne ko: waaw, loolu de dëgg la, waaye loolu sax taxu ñoo jug. Li ñu tax a jug mooy dañ lay laaj lan nga gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën laa yéem ci dundam. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daa di jooy ne leen: li ma gis ci yonantu mu gën a yéeme ci dundam mooy dafa am benn guddi mu ñëw tàggu ma ne ma: ndax dinga ma bàyyi ma jaamu Yàlla? Ma ne ko waaw, waaye nag jamono jooju bëggoon naa koo jege lool. Mu ne mu dem jàppi.
Ñëw taxaw di jooy, di jooy ba ay rongoñam di toq ci dënnam. Mu daal di toog ci ay poojam di jooy, di jooy ba ay rongoñam di tuuru ci kaw suuf. Mu ne Bilaal dugg ci fajar, ñëw yëgal ko ni ko julli jot na. Mu ne nag ma laaj ko ne ko: ndax yow mi Yàlla yónni yaay def lii, te Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Yonentu tontu ne: afala akunu abdan shakura? Mooy yéen, ndax man bëgguma doon jaam boo xam ne day sant boroomam? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ni Yàlla jéggal léppam, noonu la daan def di xalaat Yàlla. Moo tax wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Xalaat bi am bi di def mooy di xalaat ci mbindeefal Yàlla yi ngir ñu tegtal ko Yàlla. Xalaat ci mbindeefal Yàlla yi ngir ñu tegtal ko Yàlla mooy ki soxla jàpp ci sëriñ ngir mu tegtal la Yàlla. Xaas yi nag seen xalaat moom ci jëmmi Yàlla ji, seen fàttaliku ci jëmmi Yàlla ji lañ koy def. Ndax amatu naas dafay xaraam ci ñoom ñuy xalaat, ñuy xaatir, di def tafakkur ci jëmm Yàlla ji, ndax duñ ko àttan, munuñoo melal jëmm Yàlla ji, munuñ ko utal bërëb, munuñ ko utal place, ndax Yàlla jomb na melo walees melo, jomb na bërëb walees bërëb. Niki noonu ndëggul Yàlla yeeg bopp beeg ñaari loxo yi dinañ ko jéem a melal, te buñ ko melalee rek bu ko defee ñu dugg ci gaal ak bokkaale. Kon bu boobaa dafay xaraam ci ñoom. Amaa nag xawaas yi, ñoom ñeel na leen ñuy xalaat ci jëmm Yàlla ji, ndax ñoom xam nañ Yàlla ci jëmmam, xam Yàlla ci meloom, xam Yàlla yi tamit ci ay turam. Bu ko defee nag ñoom fàttaliku bi ñuy fàttaliku Yàlla benn waxtu moo gën ci ñoom jaamu Yàlla ak at. Loolu nag tekkiwut ni dañ leen di oyofalal jaamu Yàlla, waaye déedéet, dinañ sonnee jaamu Yàlla di ko def, waaye benn waxtu bi ñuy tànn di ci xalaat Borom bi tabaraka wa taala rek moo ëpp yoolu jaamu Yàlla at bi ñuy def. Yii nag Yàlla bind muy malakuutu samawaati wal ard, Yàlla bind ko ngir caaxaan? Daf ko bind ngir nit ki xam ni moom mooy ki ñu war a jaamu. Moo tax mu ne: rabbana, yow suñu borom, maa xalaqta, binduloo, haada, lii, baatilan, ci neen, subhaanaka, tudd na ma sab sell, faqinaa, Yàlla ñu fegal, azaaba naari, mbugalam safara. Rabbana, yow suñu borom, innaka, yow, man tudxili naara, koo dugal safara, faqad axzaytahu, gàccel nga ko, doyadal nga ko. Wa ma lizalimina, déet muy ñeel way tooñkat yi, min ansaar, ku leen di tere walees mbugalam Yàlla. Rabbana, yow suñ borom, innana, ñun, sami'na, dégg nañ, munaadiyan, ab wootekat, yunaadi, buy woote, lil iman, ci ngëm, te mooy Muhammad, lam yi woote mooy Alquran, an aminu, gëm leen, bi rabbikum, seen borom, fa aman naa, ñun gëm nañ kat. Rabbana, yow suñ borom, faghfir lana, Yàlla nag ñu jéggal, zunubana, suñuy bàkkaar, wa kaffir, na nga far, anna, walees ñun, sayyaatina, suñuy ñaawteef, wa tawaffana, Yàlla nag ñu faat, maal abraar, ñu ànd ak góor yu sell yi. Ñu ngi lay ñaan nga boom suñuy ruuxu, maanaam nga rocc suñuy ruuxu mu ànd ak ruuxu abraar yi. Abraar yi nag ñooy anbiyaa yi ak saalixuuna yi. Rabbana, yow suñu borom, wa aatina, Yàlla nag ñu may maa, Yàlla nag ñu jox, maa waadtanaa, lu ñu dëxaloon, ala rusulika, ci sa làmmiñu yonantu, te mooy yërmande ngëneel. Wala tuxzina, te bul ñu gàcceel, yawmal qiyaamati, innaka, yow, laa tuxliful miaad, doo wuute mukk ci sa dëxal. Yàlla mi ngi melal ñi nga xam ne ñooy tuddkatu Yàlla yi, ne ñoom bëril nañ lu ñuy ñaan te dañuy fàttaliku Yàlla. Zikrullahi nag ci njëlbeen làmmiñ a koy def, soo demee ba ci biir xol def ko, muy ci digg gi, waaye ci mujj gi ruux a koy def, ruuxu moo koy def. Ku bëgg a jeex ci maanaam tawhidul afaal, ku ko bëgg a am, faaw ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ. Ku bëgg a jeex ci jëf yi, faaw ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ. Niki noonu Ku bëgg a jeex ci melaw Yàlla yi, faaw ngay tudd Yàlla ci sa xol. Ku bëgg a jeex ci jëmmi Yàlla ji, faaw ngay tudd Yàlla ci sa ruuxu. Bu ko defee nag, da ngay jeex ci jeex, jeex ci, maanaam da ngay jeex ci jeex, daal di wuri ci sa mandite googu. Kooku nag mooy ki nga xam ne jeexam gi mooy jëmmi des. Bàyyi ne sikar dafa am xisru, muy xollit, am lubbu, muy ñam wi, am lubbu lubbi, muy saal wi. Amatu naas ñoo yeyoo sikar si nga xam ne mooy xisru bi. Xaasatu naas ñoo moom lubbu bi, xaasatul xaasa ñoo moom lubbu lubbu bi. Mu ne lubbu lubbi mooy zeytu bi, mooy diw gi, muy diw gi. Ala kulli xaal, la budda min al iksaari min zikrillah. Mu ne ak lu mënta demee daal, faaw rek jaam bi bëri lu muy tudd Yàlla. Moo tax fastajaaba, nangul na, lahum, ñeel leen, rabbuhum, seen borom, seen ñaan yooyu. An nii naka man Yàlla, laa udii'u, duma sànk, amala aamilin, jëfik aji jëf, minkum, ci yéen, min zakarin, moo xam góor la, aw unsa, wala jigéen, baadukum, lenn, baadukum, ñenn ci yéen, min baadin, ci ñi des. Aaya bi wax nañ ni li ko taxawaat ci mooy Ummu Salamata dafa ñëw jàmbat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa lii laa asma'u zikra nisaai fil hijra. Man de, ana lu tax duma dégg Yàlla di tudd jigéen ñi ci gàddaay gi ak jihaad yi? Fa qaala: laa udiyu amala aamilin minkum min zakarin aw unsa. Yàlla ne man kat duma sànk jëfu kenn ci yéen, moo xam góor la wala jigéen la, baadukum min baad. Kon azzukuru min al inaas wal inaasu min azzukur. Baadukum, ñenn ci yéen, min baad, ñi ngi soqeekoo ci ñi ci des, maanaam yenn góor ñi ñi ngi soqeekoo ci jigéen ñi, ñenn jigéen ñi ngi soqeekoo ci góor ñi. Kon Yàlla tudd na leen fa mu tudd góor ñi rek, tudd na leen fa, waaye fa mu tudd jigéen ñi tamit tudd na fa góor ñi, mooy baadukum min baad. Falladina, naka gaa ñi nga xam ne haajaru, gàddaay nañ, jógee Màkka jëm Madina, wa uxriju, génneef leen, min diyaarihim, ci seen dëkkuwaay, wa uzu, loreef leen, fi sabili, ci sama diine ji, wa qaatalu, ñu daa di xeex, wa qutilu, reyeef leen, la ukaffiranna, ndees na far, anhum, wales ñoom, sayyi'aatihim, seeni bàkkaar, ci jéggal leen, wa udxilannahum, te dees na leen dugal, jannaatin, ay aljana, tajri, yoo xam ne dina daw, min tahtiha, ci suuf aljana ya, al anhaaru, seew ndey ñeent yi, sawaaban, muy ab pay, min indillahi, bu tukkee ci Yàlla. Fay woowu de may la rek, ndax Yàlla moom fayantoowut ak jaamam. Wallaahu, buur Yàlla, indahu, nekk na fa moom, xusnul sawaab, gën jaa rafet yi fay, te mooy aljana. Ahlul janna ñooy ñi nga xam ne haajaru min Makka ilal Madina, mooy muhaajiruuna yi. Wa uzu fi sabili, ñu lor leen ci sama yoon. Ma uziya nabiyun misla ma uzitu, la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Musuñoo lor ab yonentu kem bu tolloog liñ ma lor man Muhammad. Ndax wax na ni ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amsal fal amsal. Ñi gën a tat ci nit ñi ci balaa bu Yàlla di wàccee ci ñoom mooy yonentu yi, topp ñi topp ci ñoom, topp ñi topp ci ñoom. Te yonentu yépp buñ dajee moo ci gën a foor, kon nattoom mooy gën a rëy. Loolu lu ama am solo la pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon jaam bi fu mu nekk rek war na góorgóorlu ba xeex ak bakkanam, dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Bàyyi ne ahlu safaa ma Allahi taala, ñi nga xam ne ñooy ñooñ safaa u, ñi set ñi, ñoom de fuñ nekk ñi ngi àndaale ak Yàlla. Ñoom nag laa budda lahum min jiiraan, faaw ñu am ay dëkkandoo yoo xam ne yu'zuunahum, dañ leen di lor. Laa budda an yajidul isaaya, faaw ñu lor leen, mi man arafu wa mi man la arifu, ci ñuñ xam ak ñuñ xamut. Loolu màndarga la sax ci dëggug waliyu Yàlla bi, ndax dañ koy nattoo inkaar.
Li anna dalika huwa alladi yusfihim, ndax lor yooyu ñu leen di lor moo leen di sellal. Ndax doomu aadama naturellement rek day bëgg bakkanam, day bëgg jëmmam, waaye nag day bëgg ñi nga xam ne ñooy ay jegeñaalam. Fa idan in lam yajid ma yuzijuhu, su gisut ku koy déranger, an haulaai baqiya yuhibbuhum, dafay des rek di leen bëgg, aw baqiya yuqsimu lahum qasaman waafiran min qalbi, wala mu des rek di leen dencal cër wu rëy ci xolam. Te wallahu yuhibbu an yufrida bi qalbi al abdi, fa ida yasduru lahu al izaya min kulli janib, min kulli qaribin, min zawjatin, min waladin, min axin, wa min kulli man yazun, wa min kulli man la yazun, fa yartaxila qalbah wa ya'lam anna al abda laysa lahu illa Allah, fa yafirra ila Allah. Moo day bëgg ni bu lor jugee ci ay jegeñaaleem, moo xam soxnaam la, wala ay doomam, wala ay mbokkam, wala kim ko njortu ci moom, wala kim ko njortul ci moom, fa yartaxil, mu daal di tukki, toxu, laxas, fa yartaxil qalbahu, laxas xolam, wa ya'lam, mu xam ni an al abda, naka jaam bi, laysa lahu illa Allah, dara desewut ko lu duut Yàlla. Bu ko defee nag mu daw dëgmal Yàlla, dàq lu duut Yàlla. Su demee nag ba matal lii, istaxlasahu xatta, wa ida stakmalahu xatta istaxlasahu rajaahu ilayhim li yanfaahum wala yataadda bi izayatihim. Bu demee ba tollu fii nag ba mat, Yàlla daf koy delloo ci nitam ña. Buñ ko loree du leen saf, du ko sax yëg. Moo tax képp ku bëgg àjjana, bàyyi mu ne faaw nga fàggandiku juróom yi. Faaw nga bàyyi sa bakkan bi, bànneexu bakkan moom faaw nga bàyyi ko. Yàlla wax na ni képp koo xam ne ragal na taxawaayu bis pénc, tere bakkanam bi muy jëfee bànneexam, kooku aljana mooy tàppuwaayam. Moo tax jaam bi saa yu wuuteeg bakkanam rek, moom bokk na ci ñooñ aljana. Ñaareel bi mooy nga bàyyi àdduna te yittoo topp Yàlla yi. Yonentu wax na ci xadis ne njëgal àjjana mooy bàyyi àdduna. Kon ñoom ñaar ñii mbir lañ moo xam ne mbir mu jara jàpp la, te képp ku ko jàpp rek di nga texe. Kon nag nit ki nag dafa war a xeex ak bakkanam ci jëfee li Yàlla santaane, bàyyi li nga xam ne moom la Yàlla tere. Yonentu bu ne samanul janna tarku dunya, bu ne njëgal àdduna mooy njëgal aljana mooy bàyyi àdduna. Loolu lu mat a bàyyi xel. Ñetteel bi ci yooyu mooy almudaawamatu ala al amali lil axira, sax ci liggéeyal, liggéey ngir àllaaxira. Tilka al janna uristumuha bima kuntum taamaluun, la buur wax ne boobule aljana de dañ leen koy donnloo ci sabab ak li ngeen doon jëf ci àdduna. Kon jëf ngir àllaaxira. Ñeenteel bi mooy la budda min xubbi salihin wa musaahabatihim, faaw nga bëgg ñu baax ñi tey ànd ak ñoom. Yonentu wax na ni almaru maa man ahab, waaye su ne kim bëgg rek ñoom ñaar ñooy ànd fañ jëm, te boo bëggee ku baax yéenay ànd àjjana. Loolu nag fa innahum indama waqafu bayna yaday rabbihim, mu ne ndax ñoom buñ taxawee seen kanam boroom mën nañ tinu seeni mbokk ak seeni soppe ak seeni xarit. Kon nag la budda min adduaa yi, faaw rek ñaan di am. Ñaan gi nag mooy sàkku àjjana ci Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ni al abdu ida qaala ya rabbi adxilni janna, ne jaam bi su ne yow sama borom dugal ma aljana, ya rabbi adxilni aljanna, yow sama borom dugal ma aljana ñetti yoon, taqulul janna, aljana day wax ni ya rabbi adxilhu janna, fa yudxilul janna. Aljana day ne yow sama boroom dugalal kii di la ñaan aljana, ko defee Yàlla dugal ko aljana. Mu ne su jaam bi ñaanee ne yaa rabbi ajirni mina naar, yow Yàlla musal ma ci safara, ñetti yoon, safara day wax ni yow Yàlla musal te jaam bii ci safara, bu ko defee Yàlla musal ko. Mu ne idan kon képp ku bëgg aljana faaw nga jikkoo juróomi jikko yi, mooy bàyyi sa bakkan, bàyyi àdduna, liggéey ngir àllaaxira, Ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, waaye boole koog di ñaan Yàlla mu dugal la aljana, muy lu ama am solo. Moo tax mu ne wallahu, buur Yàlla, indahu, nekk na fa moom, xusnu sawaabi, gën jaa rafeti pay. Laa yaxurrannaka, bu mu la war, taqallubu alladina kafaru, walbatiku ñi nga xam ne dañoo weddi, fil bilaadi, ci dëkk bi. Maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi, alal jiñ am di ko soppandi ci biir dëkk bi, di wër di jaay affaire, di wane ni maa toll nii, maa toll lee. Buur ne ko loolu bum la war, bu mu la yéem. Ñoom ay noonab Yàlla lañ rek. Yàlla daf leen di bàyyi ci àdduna ñu dund, buñ demee ëllëg yawmal qiyaam mu mbugal leen. Loolu lay wax ni laa yaxurrannak, bu mu la war te bu mu la yéem, taqalluba alladina kafaru, walbatiku ñi nga xam ne ñoo weddi ci seen soppandiku, fil bilaadi, ci dëkk bi, ci seen yaxantu ak ci seen fàgguteef. Mataaun, bànneex la rek, qalilun, bu néew, te ci àdduna bi lay yem, te léegi mu jeex. Summa topp ma waahum, seen tàppuwaay, jahannamu, mooy jahannam. Wa bisa, aka bon, almihaadu, yooyu la lal, ndem safara la. Lakin alladina taqaw, waaye gaa ñi nga xam ne dañoo ragal, rabbahum, seen boroom, lahum, ñeel na leen, jannaatun, ay aljana, tajri, dina daw, min tahtiha, ci suuf aljana ya, al anhaaru, yolnde ya, xaalidina, ñu yooyu beelu, fiiha, ci aljana ja, nuzulan, muy ak teranga, min Allahi, bu bàyyi ko ci Yàlla. Wa ma inda Allahi, te li nekk fa Yàlla cépp yool, xayrun, moo gën, lil abraar, ñeel way góor yu sell yi. Wa inna min ahlil kitaabi, naka nekk na ci ñooñ téere yi, mu yahud yeeg nasaraan yi, la man yuminu, ñoo xam ne gëm nañ, billahi, ci Yàlla, ku mel ni Abdullah Ibnu Salaam, wa ma unzila, ak wàcceef na ko, ilaykum, ci yéen, min alquran, wa ma unzila, ak wàcceef na ko, ilayhim, ci ñoom, muy Tawraat ak Linjiil. Xaashiina, way toroxlu lañ, lillaahi, ñeel Yàlla, laa yashtaruuna, duñu jëndee, bi ayaatillaahi, ci kawteefu Yàlla yi, samanan, njëg, qalilan, bu di aji tuuti, te mooy àdduna. Ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, ajruhum, seen ab yool, inda rabbihim, fa seen borom. Inna Allaha, naka buur Yàlla, sariun, aji gaaw la mu, alxisaab, ci atte. Inna Allaha sariul xisaab. Buur nag bàyyi loolu di lim ay melo yu am solo yoo xam ne jullit bi moom la war a meloo. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm alquran, isbiru, benn mooy imaan, jëlal melo yi, benn muy imaan, isbiru, ñaareel bi mooy muñ leen ci topp Yàlla ak moytu ay tereem, wa saabiru, te ngeen dëgër te ci kanamu yéeféer yi te muñ, wa raabitu, te ngeen fandu. Fandu mooy loolu gaa ñi daan def buñ waree xare, ñooñu nga xam ne ñooy takk seeni fas war dem séentu noon yi ba xool fañ nekk. Wa raabitu, ngeen fandu, wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla ci seen mboolem mbir, laallakum, boo yéen, tuflixuun, ngeen texe. Fexe nag texe mooy dugg aljana, te loolu lu ama ama am solo la ci ab jullit. Kon jullit bu ne war naa meloo melo yi, mu am imaan, mu muñ te sax ci la muy muñ, waaye nag muy fàndu. Loolu ci jamonoy jihaad la amoon, ba léegi mën naa am, mooy rek lépp loo xam ne gàllankoor la ci lislaam nga taxaw ci te nga ragal Yàlla, bu boobaa rek nga texe. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Leen Baay Barhama, jërëjëf Baay, war nañu. Jërëjëf leen Baay.